nga xamante ne bu lay woo ci Yàlla da lay wax ni la boo deful, boo defee nangam jéem a dugal la aljana. Jalaal ak jamaal mooy bii tarxiib la ak tarxiib. Léegi ñaari melo yooyu nag, melo woo dàq da ciy dellu. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa nag dafa gën a jëfandikoo jalaal, jamaal ci jalaal, ndax fi mu toll nii kii yoru yat ni day gurgur nit ñi pour ñu jaamu ji Yàlla, ak ki ñëw andi layub tàndar, këlub tàndarma di woo nit ñi ngir ñu jaamu Yàlla, ñoo bokk lu ñu woote, waaye bokk ñu ko woote. Loolu mooy diggante jalaal ak jamaal. Kii aw yat la jël ni boo ngeen ko defut ma caw leen, kee andi ab neexal ni boo ngeen ko defee ma neexal leen. Waaye dafa mel ni sëriñ bi dafa gën a woote ci jamaal. Ab taar nag, suñ borom moo bind doomu aadama mu bëgg ab taar, mu bëgg ab taar. Ni nga xamee ne boo gisee oto bu rafet képp mu xëcc, mu attiré la, boo gisee fas bu rafet mu attiré la, boo gisee mbubb mu rafet mu attiré la, boo gisee nangam bu rafet mu attiré la. Noonu la jamaal, taar boobu noonu la amee ci biir taarub maanaa day am. Taarub maanaa mooy ak njàmbaar, nit ñi dañ ko bëgg, ak tab nit ñi dañ ko bëgg, xam-xam nit ñi dañ ko bëgg, ak lewet ab taar la bu nekk ci nit ki. Yooyu yëpp nii ay taar la yoo xam ne saa bu nekkee ci nit ki rek day xëcc nit ñi, ñuy attiré wu ci nit ki, ni taarub saahir bi di xëcc ni noonu la taari baatin yooyu di xëcc. Taaru baatin nag mooy jikko yooyu may wax nii. Sëriñ bi nag loolu bokkoon ci li ko gënoon ñor ci ab taalibeem. May wax ne bu ñuy waxtaan ci tasawufu sëñ bi it day mel ni day dugg ci cadre fàttalee rek, fàttalee gi suñu borom wax ni na ngeen di fàttalee ndax dana jariñ jullit yi. Waaye damay ragal ni doonut sax lu nëbbu lu ñu war a luqal ci nii. Dafa leer, dafa leer nañ. Li mu daan dund, yar ci ak njabootam, yar ci magi taalibe yi, dafa leer ba daanaka xawutu na jar jàng. Waaye lu ñu ci wax ne fàttalee lañ ci jublu, fàttalee. Naka noonu bu ñu bëggee dégg sëñ bi it, du ñu wax ni jëmmi sëñ bi lañ jublu dégg xaqiiqatan, waaye dégg lañ ci war a mën a jariñoo noonu. Ndax sëriñ bi dafa wax ni ku jàpp ni mën nga maa xam ci kaw nga gëstu histoire ak jàng nit ñu baax ñu jëkk ña fañ daan jaar, nga bëgg maa jaarale foofa de, yaa may gën a réer ci àdduna bi. Daal ni ndax man sama borom daf ma féetewoo nim ma bokkiwut ak kenn, noonu la defee ba kenn xamu ci man dara. Sama borom nim ma féetewoo moom képp, noonu la ma féetewoo ba nit xamul ci man dara. Maanaam xam-xam sax joxu kenn ci man, ku dul Yàlla ak yonent bi xamum. Kon léegi bu ñu ne bu ñuy jàng Sëriñ Tuubaa, jànguñ ko ngir xam ko ci qualité boobu, waaye dañ koy jàng ngir xam yoon wam nu bëgg a teg ak yoon wañ mën a jariñoo ci moom. Loolu lañ jubloo jàng ci moom. Leeral na ci beneen jataay ni sama maqaama fàddu na ku dul Yàlla ak yonent bi. Loolu moo dëppoo ak nettali bi Sharif Habibullahi daan nettali ni kenn ci bëkk néegi Sëriñ Tuubaa yi jëkk yi moo ko nettali ni ko sëñ bi dañu ko tuftu bi hadiratil awliya, dama doon wër ñagu wali yi, fa iza bi kulli waliyin daxala min baabin, gis naa ne wali yi wu fa dugg ne dafa am buntu boo jaar pour dugg ci. Wa iza bi Abdil Qadir al Jilaani daxala min baabi tawaadu, mu ne bi ma gisee Cheikh Abdul Qaadir Jilaani moom buntub woyefal boppam, toroxlu ci la jaar moom ba jàll. Sëriñ bi nee na walam asal xaarijal xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ma nekk ci bitti ñag bi di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xatta madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadahu min waraai al xadirati fa adxalani, ba yonent bi daa mujj génnee loxoom ci bitti ñag ba jël ma dugal ma. Xiila man haasa, ñu ne waa kii kan la? Xiila wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, ñun leen ah danañ bind lu ngeen xamul nag, maanaam loo xam daal fa muy jaar du bokk ak fa ñu leen jaarale woon yéen. Loolu de mas na maa wax ak sëñ Saliou ba ni ko sëriñ bi de dafa mel ni ni ko suñu borom bàddile mu jàll. Dafa mel ni dama ko ne dafa mel ni sëñ bi ba fa buntu ba ko suñu borom ubbil mu dugg, daf ko ubbi ba mu jàll mu tëjaat ko. Waaye sëñ Saliou dafa ma caa tegal ne ma naka noonu moo ko dugg ci biiram. Ndekete bàddi googu ba tey boo xasee ba dugg ci biiram duggaale nga ci biir bàddi googu. Ma Wax ko ci jotaay ba ne ko Sëriñ Tuubaa li muy wax ne Yàlla may na ma alxuraan ak moom la na ma alxuraan, dafa mel ni murid dañ ci am dégg koo xam ni néew na nga gis keneen ku ko ci am. Mu tegal ma ci ni ma waxuma la ab murid, waaye ku jamonoonteeg moom ku ne leeru xel ga nga am ci darajaam la ko Yàlla defale. Ni ma ndax moom li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri, ci sama daraja la Yàlla leeral xolub képp ku jamonoonteeg man. Nga xam ne kon nit jariñu na ci te xamut la koy jariñ fa muy bàyyi ko. Noonu yi ko Sëriñ Abdoulaye daan nettalee, noonu la ko Sëriñ Abdoulaye Touré daan nettalee ne baayam dani ko, sëñ bi dani ko, sama borom dani ma sëq ni ma cëpp ci biir wàllu yi, ba tax na ña fa nekkoon ci wàllu yi arab dañ ne man haasa, ña fa nekkoon ci wàllu yi wolof ni kii kana, ña fa nekkoon ci wàllu yi pël ni ko ɗum woni kii kana. Noonu sëñ bi da ko daan wax di làkk ñetti làkk yëpp noonu. Ñàkk gi ñàkk xam sëriñ bi tam leeral ko noonu ne ku dul Yàlla ak yonent bi xamuma. Noonu la joxe cër boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun. Maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul Yàlla rek xamoo. Yàlla it loolu la ci yonent bi wax ne bu ngeen dee gëstu ci Yàlla, na ngeen gëstu mbindee fi Yàlla yi, waaye bu leen gëstu mbaa ngeen di xalaat sax ci jëmm ji, ndax boo ci xalaatee da ngeen alku, ndax Yàlla jëmm ji kenn mënu ko dab, kenn mënu ko xam. Moom la woykat ba wax ne laa yaarifu llaha illa allahu fantabihu, Yàlla ku dul Yàlla xamu ko, na ngeen yeew. Daal ne ad diinu diinaani imaanun wa israaku, ndax diine ñaar kepp la, gëm aku wedd rek fi nekk. Kon bu ñu nee xam Yàlla, lañ ci jublu mooy xam lam bëgg ci nun ak lam xam la mu nuy tere ak xam nañ koy jaamoo ak xam nañ koy jàppe. Loolu bu ñu waxee maarifatullahi, loolu lañ ci jublu. Xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga xam sunnaam ca lam daan wax ak lam daan jëf ak nam ko daan dunde. Waaye xam Sëriñ Tuubaa it, kon ñun bu ñu ko waxee lañ ci jublu mooy manhaj, ngir mi nga xamante ni daf ko rëdd ngir bëgg ab muritam jaar ci, te ña ci jaaroon ñëpp it jariñu ba kenn naata lu njariñu gën ci jariñ. Loolu lañ jubloo jàngat, ndax sëriñ bi wax na ni rafaani raafiu fawqal kurama bi laftixaari, Yàlla mi yëkkatee yëkkati na ma teg ma ci kaw way tedd yëpp te ndamuwuma ko. Bi mu nan lam tari ma ànd ak mébét la ma mébét yoo xam nag du dakk, du am yemukaay mukk. Delluwaat ne yuhibbu nii li wajhi rabbi al muid kullu saidin bi gayri buxdin abadan kullu said. Képp ku texe danga ma bëgg ngir jëm Yàlla, ku nar a texe ku ne rek. Delluwaat ne takrimu rabbil alamina karrama kulliyati, teraanga Yàlla mi borom bi ne fi moo teral sama lépp. Fa surtout faxral kurama, ba mujj dama mujj sax doon ndamul way tedde. Delluwaat nafaani naafiu nafan jasaba lii xalba kulli faisin fan jasaba, Yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ni xëcc na xolub képp ku texe mu xëccu jëm si ci man. Kon ak jariñoom ak ku jariñeem kenn nattabli ko. Nit ku ne nag, ku yëngatu ku ne nag, ñaar yooyu moo la tax di yëngatu, muy bëgg a mucc mbaa bëgg a am xéwal. Ku yëngatu ku ne sab yëngatu génnul bëgg a mucc ak bëgg a am xéwal. Kon sëñ bi fi muy woote nii naka jekk ku mës a ñëwit fi la lay woo.